Tey
Waaw.
dañoo indi ñi nga xam ne ñooy ñi bind. Xam nga dañuy wax ni gars yi dañ doon opposé ñi nga xam ne ñooy dalli Sonko yi, ba yàgg ñuy opposé col gi, ba yàgg ñuy opposé, ba yàgg ba yàgg. Léegi nag ña nga ca série.
Sérieux?
Maanaam scénario yi gars yi di bind. Dañuy dem ñu xool yaay Fatima làmmeñu daaru ak ki nga xam ne moom mooy Kayre, ñi demoon Touba doon def maanaam genre théâtre. Kayre jël fa benn personnage joué ko, ñu déglu première partie dellusiwaat.
Dama bëgg vidéo ndoxum taa ma ne Inde, ay Dubaay ak ay jamono yi sunu nguur, jamono yi 2012 inondation ba Touba.
Waaye léegi lan nga bëgg ci loolu?
Ngeen jël vidéo yëpp soroxal ma ko si internet bi, diabolisé. Ah.
Xam nga ñaata ati kaso la ci mën a fekk booy yi?
Ñaata ati kenn du leen si tëj, c'est faux.
Père, taxawal, man nag.
Billahi la ilaha illallah.
Man ni nga ma gisee nii, damaa ragal kaso. Sama yaay mën la yaay.
Mooy am liggéey.
Ah, wax dëgg
Toogal ma lu ngeen liggéey.
Toogal wax ko.
Yéen a taxaw si kanamu sëñ Mountakha ni ko nee.
Waxal ma ko lim liggéey.
Léegi bu la ko sa jot may.
Waaw.
Sama oto nga ne gaare.
Waaw.
Nan jaar sama kër, ma dugg changé.
Waaw.
Yóbbu la ba Touba. Wan la.
Doxal man ak yéen tànk tànk mag ak mag.
Ba Touba.
Allahu akbar. Ma ne ko fexe ngeen ba indi ma Touba. Waaw. Waaw. Soobee Yàlla du ngeen réussir Touba. Ajal say verre. Fexe ngeen ba indi ma Touba. Di weranteeg man. Waaye neetu ren bi moom seen nawet. Fa ma waxoon moom la ma waxoon maa nga sa booy.
Ngay sakkloo gone yi ba ko.
Waaw.
Waaw.
Sun too yaa ngi.
Jubal jubbanti de.
Waaw, sun too yaa ngi ni.
Kaso bi de boo muy tuut nawetu ren bii ci nga koy egg.
Ma yow dimbali ma nga ma kaso bi du ngeen réussir. Ma ne ko li may bañ di ngeen réussir si dëkk sëñ. Booy ñun dañoo réussir, bu ngeen réussir ñun suñ gàcce la. Sun too yaa ngi. Too yi de dama daan fay gone yi rek ñu sakkal ma. Waaw. Ay comme sa jub jubal jubanti bi ñëw na. Ku jubut de barkeb sëñ Bamba si kaso bi ngay
La jàppee ngay fatt day ci kattanu Yàlla.
Waaw.
Ñu noonu nee na ko suñ tiwa yaa ngi nii, yii laa daan fay gone yi ñu sakkal ma, waaye jub jubal jubbanti gi dikk na. Loolu nekk personnage bu mu doon joué. Gannaaw ba nag ñoom bi yëf yi kii ku nekk di def vidéo naan na procureur autosaisir ci waxam jooji, ñu dem jàppe ko, ñu xam kan moo doon sakk tiwo yi. Ñu déglu leen ñoom ñaar dellusiwaat.
Salaamaaleykum, ziar naa leen. Kayre, maa ngi lay ziare.
Maa lay delloo ziar de.
Kul naay mer nañ de.
Ah, sama xel de dalut.
Ndox Touba taw taw bu rëy démb, ndox may jàll. Dégg naa kul naay dagg sa vidéo bi.
Waaw.
Ne ndax nee na yow yaa ne yaa doon fatt kii te xamul ne yow bi ngay wax loolu ab kul naa nga.
Ak bulu naa la. Ñu na lu ñu waxal ñu na.
Yéen kul naa yi, dégg naa sa moroomi kul naa ya.
Waaw, ñoo
ña nga ca biir groupe ya di mer.
Parce que xam nga boo bokkee si ay kuluna.
Waaw.
War mafia bi.
Waaw.
Daanaka la nga xam lépp nga di ko yulli doo leen arrangé.
Kon maanaam yéen daaw ci seen groupe WhatsApp yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yi ngeen nekk woon ay kuluna nga nekk ci biir waa APR ak yooyu. Yii lañ doon waxtaane.
Ñu na de.
Di fatt canal yi.
Maa la ko wax.
Di fatt rigol yi.
Billahi.
Di jël ay pneu di dugal ci biir.
Ñu na.
Di jël ay saaku suuf di dugal ci biir.
Ñu na.
Di fay ay gone ñuy filmer ay ndox di wane ndox yi 2029 ak 2019 ak.
Lu bon loo gis sa dëkk ba ñu na.
Léegi nag lu bon loolu yi.
Waaw.
Yow pourquoi nga bàyyi mafia bi?
Waaw, parce que lu bon du wëy.
Waaw.
Mu jugu ñaaw ngay.
Mi ngi noonu Adja, lii mooy ñoom li ñu fa defe woon. Boo seetloo nag solution demoon na fa sax, defoon lu mel nii, dem fa nga xam ne fa la travaux yi nekk. Beneen bi nag démb taw na ndox mu baree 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 bare ca Touba, waaye Yàlla dafa def sutura fa travaux yi nekkoon. La nga xam ne moom la gouvernement bu Sénégal commencé woon ci ab liggéey, fu fa ndox daan taa daan fa am ay 4 semaine, ay weer ak ñaar ñetti weer, ci ay simili ndox ma dafa dem. Waaw, léegi nag lu me fépp foo xam daal gis nañu ni taana ca Touba mooy fa travaux yi yëggagul. Mais travaux yi ñu tàmbali daal fa ndox ma daan takk. Sama mag bi fa nekk Maam Góor, maa ngi koy nuyu, mooy suñu xalifa, nee na ma ah ngiraan neen gi gënoon a metti ci Touba bi mu tawee dem ba pare ay minutes la rek après ndox ma dafa dem yoonam. Foofa nag bokkoon na ci travaux yi ak fa ñu suul kii ya. Loolu nag la ñoom Kayre doon wane Omar bun Xataab Gay. Loolu dama ko ci doon joxewaal rek muy ab xabaar wane ne daal la doon tiital waa Touba ca travaux ya fa ñu liggéey ndox maa ngay wëy. Ci scénario bii nag ñu bind Kayre jël personnage u nekk ab kuluna wala ab opposant di wax li muy wax daal, ci la lenn ci opposant yi def ay vidéo ni procureur na jàpp Kayre ndax nee na moo doon sàkkalu tiwo yi.
Waaw, xam ne li nga wax ni démb damay féliciter Mamadou Matar Sarr.
Matar.
Seetaan naa ci 19 heures Walfadjri mu def ci reportage.
Macha Allah.
Wane fi ndax doon taa, tey jii boo fa demee tepp tepp rek nga fay fekk.
Macha Allah.
Waaw, xam ne loolu travail journaliste la, xam naa ko crédible la te information la joxe.
Waay.
Waaw, bu meloon neneen tam mu wane ko.
Ndax ba muy taa daan na ko wane.
Effectivement.
Waaw, kon loolu mooy dëgg.
Alhamdulilah.
Léegi nag dafa am li naan après la pluie c'est le beau temps, mais c'est le beau temps à Touba.
Waaw.
C'est le beau temps à Touba, te loolu Yàlla na wéy.
Amiin.
Parce que loolu la ñëpp di ñaan. Parce que bu dul ni sax nguur gi, mais askan wu fa dëkk da nga leen daan ñeewantal. Parce que liñ ci daj at yi mujj tey ji bu ay jéego amee ba li am. Yee léegi nag yeneen taw ñi ngi ci kanam. Loolu tax man du ma gaaw a naagu, du ma gaaw a yuuxu. Damay ñaan rek Yàlla suñu borom jéego yi nguur gi def. Rawatina ministre Cheikh Tidiane Dièye. Yenn saa yi ma toog fii, yenn man am na ministre yoo xam ne seen liggéey dama jàpp ni liggéeyuñu. Dañuy wanewu ak wax ju bari. Mais moom waxam bariwul. Mais jëfam ñëpp a ngi koy gis. Te pour man état boo ci nekkee say jëf nit ñi ngi ko war a gis. Cheikh Tidiane Dièye la mu daan liggéey bi nawet bi ñëwee, ñu bari xam na ne waa ji nag wax ji bariwul. Mais mi ngi liggéey léegi nag.
Léegi kañ ngay ñëw ci Omar, kañ ngay dellu si?
Man na.
Aji ñëwal, da nga doon yaatal rek di ubbi. Aja léegi ñëwal.
Di ubbi doo am yow liggéeyul dara. Wër di wax rek.
Macha Allah.
Mais Cheikh Tidiane mi ngi liggéey. Te liggéey bi teg nañ ci bët.
Cheikh Tidiane D'accord.
En attendant li xew ci kanam nag Yàlla moo xam. Yàlla na Yàlla defal ko ndam rek ba inondation du am Sénégal. Wala bii am doon lu néew.
Tabarkalla.
Léegi nag ñii li ñu joué, maanaam ñi naan nañ ci dem yoon, nañ ci dem, maanaam da nga leen ciy xeeb. Xeeb maanaam tey jii foo yóbbu foo ne li Kayra wax. Mais jëlil Antoine Diome, indi vidéo Antoine Diome ba na booy dem ci internet bi.
Mooy Café Touba.
Fan Café Touba? Antoine leen gis ñu jàpp ay nit, Antoine ñëw ak yëre yi ëpp yi xala.
Omar, ñi nga Antoine léegi de.
Non, non, Antoine, nguur gi dañuy waaru nagam Antoine a mën a lekk añ reer ndekki di doxi soxlaam dem di kenn tudd ko, nga xam ne justice bi des na quoi. Réew mi li fi xew 2021 ak 2024.
Ñëwaatal ci booy yi.
Pour wala mais Antoine fi njëkk lii dem Touba ñëw taxaw def déclaration. Ginnaaw Mamour Diallo ba mu ne def na xaw ma ñaata temps ci ONAS ca Touba ci milliards, mu taw kenn gisul 45 milliards fu mu jaar. Ñu xëy ñu ne jàpp nañu nit ndax dañ doon sakk téewa ca Touba.
Teewoo
Antoine taxaw def déclaration bi.
Bañ jàppoon ci defe naa Am na njaboot guñ ci jàppoon de ba sëñ Mountakha après
Booy inventé wuñ dara de. Ah, ba sëñ Mountakha intervenir. Loolu fii la xewee ci penc mi. Kon kay jarul ñu naan Kayre yaa ko fi wax. Kayre waxi Antoine rek la, maanaam la Antoine bu ko def suñu bopp lañ jël joué ko.
Waaw, dafa solo mbub mi.
Waaw, solo loolu rek la indiwaat.
Daani maaroon fay booy ñuy sakk lii.
Waaw, Antoine Diome génn def ci déclaration ne jàpp nañu diw, dem sax ba ay supposé terroriste xam moom dafa ayoon ci yooyu. Ay supposé terroriste liñ gis ci Touba ci màggal gi, gis nañu lii nii pour lii nekk de lii moo daan def ay conclusion dugal la ci bopp opinion bi.
D'accord.
Kon ñii defuñu dara.
Macha Allah.
Ñii kay bu ñu amee li leen wax nan woowi Antoine laaj ko Antoine la nga doon wax.
D'accord.
Foo ko tegoon?
Macha Allah.
Mais Antoine a ngi añ di reer di ndekki di doxi soxlaam.
Tabarkalla.
Nee neen rupture.
Rupture.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu ma jigéen Wallaay.
ay Amadou Ba di leen convaincre quoi. Te ñu fi def njombe yu rëy, faat doomu jàmbur yi, tëj doomu jàmbur yi, nekk di doxi seen soxla.
Macha Allah.
Li may rupture.
Mi ngi noonu kon ma jigéen, gannaaw bi ñoom bi ñu jaawalee personne ak personnage daal li Kayra wax, xam naa ñoom bu fekkee nii la ñuy jàppee daal personnage, mën nañoo jël ñiy théâtre ci mbir yi di def yeneen ak yeneen, ñu jugé leen seen jikko. Ginnaaw daal ñoom ba ñu defee lii ca Touba, nee nañ nañ arrêté Kayre.
Waaw, mooy li nga wax rek, Sénégal moom dafa am ñoo xam ne dañuy jaawale ñaari mbir yu bokkul. Ku jël rôle di ko jouer, d'habitude sax dañ koy wax fii, jox la rôle nga jouer ko, tekkiwul ni yow lii mooy sa nature. Te d'habitude dañuy faral di wax ne Sénégal lépp luñ fi jouer rek, d'habitude nit moo ko dundoon, ñu ñëw ñu répété waat histoire bi. Loolu moom mooy faral di am, te jàpp naa ni nag Kayre loolu la def. Kii wax na ko léegi. Daaw jéeg jomet fii si rajo bi, daanaka tegle nañ 3 fan yoo xamante ni nii problème boobu lañ doon wax. Famille boobu ñu ne woon dañoo sakkoon tuyau bi ba sëñ Muntaxa def si ay jéego yu am solo ba ñu mujj leen a bàyyi. Loolu xew na fi, nit ñëpp ko yëkk, kenn du ne diw du nekkul lu ñu inventé. Mooy lu ma la wax léegi, théâtre bu ñu fi joué rek, parce que nit moo ko dund wala lu amoon la, lu réel, ñu ñëw ñu joué ko. Léegi nag bu fekkee ñoom dañu ne procureur dafa war a woolu Kayre mi pour mu ñëw leeral li muy wax fu mu ko teg, nañu jiital d'abord waa ji ñu jox, waa ji ne woon dafa yëkkati lu tolloog ci 42 milliards daaw ba ñuy wane sax benn parti boo xamante ni benn borom boutique bagage am yëpp a yàqu woon. Fii nga ko indi si victime du net. Ñu ni dafa dugal xaalis bu bëri foofu noonu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañu fa dugaloon. Waa Ne dañ ko fa dugaloon pour assainissement beeg wàllu tuyau yeeg ndox yi fi mu doon jaar yëpp ñu dindi ko, te teewul taw bu ñëw nga gis ni xaalis bi ñu dugal, da ngay laaj lan moo tax ñu dugal xaalis fii te ba léegi nii mbir yi mënul fexe ba am saafara. Loolu problème la. Kon donc neewuñu bu ñu woo Kairé, mais nañu lijjanti d'abord ka ñu dénkoon mbir yi. Mu ni moom dugal na fa xaalis ba pare balaa ñuy woo nit ki. Te nit bu jouer personnage ak nit boo xamante ne dafa tax bu fekkoon dafa toogoon teg laay fam di wax, bu boobaa sax nga ni diw nangam, mais ko xam ne dafa ñëw jël benn rôle jouer ko, nga bëgg ne atte ko, parce que ñoom dañuy lu ñuy wax keroog rek wax naa ko fii, chaque jour rek dañuy xool prox ndoll pour lu ñuy wax sa noon moom yàkkamtiwul lu dul nga xaw a def tuuti te jàpp ma ni sax erreur la, pour ñu profiter aussi pour indi yeneen i problème yoo xamante ne ni am na yu ko gën a nekk farata fuuf, ñu war ko lijjanti te lijjanti wuñ ko.
Macha Allah.
Voilà.
Mi ngi noonu Adja. Bu ko defee lii buñ ko yóbboo ba pare nag, il faut gars yi ñoom it procureur autosaisir ci café gi Sa Ndiogou naanoon ba nelaw bañ Asana ko defoon ca théâtre bi ñu fi joué woon, yaa ngi fàtte ndekki la. Asana jëloon café gi, am na xawma lu mu ca defoon ba Sa Ndiogou naan ko nelaw. Loolu lépp nag Asana ko def na leer, procureur nañ génne vidéo yi ñoo xam ne Asana ko defoon. Léegi daal gars yi opposants yi daal nee nañu Kairé lu tax muy wax ni tiwo yi maa doon fay ñi ko doon sakk.
Loolu am na yoo xam ne da ngay xeeb nit ki. Ni da nga koy xeeb.
Waaw.
Ci jëfinam ak ci waxinam. Man damay yaakaar ne opposant dana amatul lu nu wax moo tax ñuy dem ci Kairé. Non non non, déedéet, xam ndax lan? Kairé dafa jouer rôle. Rôle boo xam ni te ni ñu ko commencé ak fi ñu dem sax dafa am solo. Parce que Dakar lañ toogee.
Waaw, dañu ko dama leen di yóbbu Touba ñun.
Mu ne ko dina yóbbu Touba, bu ngeen ma yóbboo Looloo xam ne def ngeen fa.
waaw dara lu ngeen fa def.
Def ngeen ko. Ñu dem mu ne ko lii ngeen an too yaa ngi ni anamu. Kon donc dara loo xam ne war nañ ko faa mën a wax nañ ko yóbbu ci yoon wala ci yóbbu nañ ko yóbbu dina ko procureur woo, gisuma ko ci. Ñàkk loo wax nag, boo ñàkkee loo wax ak ñàkk looy def di nga am loo xam ne da nga koy def, mais am na loo xam ne xeebeel la. Da nga leen di xeeb sax ci lii ñuy def. Voilà.
D'accord. Jërëjëf Ndiogou. Ñoom de ab théâtre lañ doon joué. Yaay Faati ak Làmmiñu Daaru, léegi ndeke mi ngi ci scénario day bind. Ñoom ñoo bind lii. Yaay Fatima ak Làmmiñ Daaru. Ginnaaw bi ñu ko bindee nag ñu joué ko, Kairé mi nekk patriote di défendre projet bi moo jël personnage u nekk ab opposant ci théâtre bi. Waaw, Kuluna war ne kat ñun ñoo doon sakk teewaay ginnaaw bi ñu Omar fàttalee sax li ci Antoine waxoon ni daal am na ñuy saboté mbir yi foofu la ca Touba. Ban jàngat nga ci def yow en tant que scénariste wala koo xam ne ngay bind film?
Waaw, non, xam nga APR Yàlla dafa def ñu yeb procureur, bu dee ñoom ñoo ko def, en tout cas ñi ko def. Ñi ko def.
Waaw, ñi def.
Dañoo ñi def lii di woo procureur, dañoo yeb procureur. Ñoom la procureur war a woo. Waaw, xam nga ñoom ñi fi nekkoon nag dañoo tàmmoon palañ fang ñu ne ñu yóbbu la ci procureur.
Waaw.
Daan la sax sosal Ak a keryal naan di joxoñ.
lu procureur di xaar.
Dafa nañ ni nag procureur ya fi nekkoon la ñoom, comme ni nga xamante ne bi noonu lañ doon waxee, ku leen xool xool ne ah ni ngay xoolee ni ah wala yow ni ngay waxee ci plateau yi xoolaat ko.
Waaw, dañ la koy wax.
Danañ la boole. Maanaam daan jël nit ñi di partager daan yóbbu leen Yaakaar nañ ni foofu la réew mi toll, maanaam ñoom jàpp nañ ni fa kii nekk, defe nañ ni foofu la réew mi toll.
wala diw yaa ngi ci liste bi.
Loolu nag njuumte la. Njuumte la goo xamante ni gi njuumte gu rëy la. Lii ab scénario la boo xamante ni bi def nañ ko pour sensibiliser. Xam nga lii différence su li tax sunu borom mën na dogal ci kàttanam, Yàlla na ko dogal sax ñii réussir. Maanaam dañoo wuute parce que ci biir APR dafa amoon ñoo xamante ni bii dañoo àndut.
Ànduñu.
Waaw, maanaam bu ñii di liggéey ñee dañuy suul ci seen biir.
Di yàq, waaw.
Waaw, bi la yoon nag xam nga ñii li ñuy def nii yëpp kenn fayu leen ci.
Déedéet.
Mais ñoom ñoo jóg pour jéem a def seen scénario.
Effectivement.
Xam nga yéen ñàkk Assane bi ngeen fi jógee dem, kenn fayu leen ci.
Déedéet.
Maanaam loolu mooy nit ñi dañu connecté, ku ci nekk di indi participation ci biir réew mi. Gis nga tamit noonu askan wa noonu la ñuy xoolee yëf yi. Gis nga ku fa jéem a def naka sutut noonu, askan wa danañ la duma duma yoo xamante ni bii.
Déedéet waay.
Non, xam nañu seen yëf la, ku fiy jéem a def naka sutut noonu.
Jéem a sakk tuyau.
Li may def nii c'est pour alerter leen quoi. Maanaam ñoom dañu def pour alerter, pour nit ñi bàyyi xel ci yëf yi quoi, comprendre nga. Parce que gis nga fi mu toll nii tey Sénégal rek ngay gis ku ne dafa bëgg a defar réew mi, ñu ne la Touba de taw na taayut taawut sa xol tàng.
Waaw, am na.
Te yow nee nga da ngaa bëgg a defar réew mi.
Keroog taw ba ci guddi gi am na ñoo xam ne nelawuñ pour wëri am mbedd mu
Di wër mbedd yi. Am na ñoo xam ne dañuy wër mbedd yi. Am na koo xam ne am na ñoo xam ne dañuy dem ba ci mbedd moo xam ne bii leer na leen ni fii tiwa romb fi, sànce bi yegg seegu fi, ñu filmé ko naan waaw gis ngeen de, mi ngi nii taa.
Am na ñu génnee Nawetu daaw bi.
Tappale rek. Waaw.
Am na ñu ko génne.
Am na ñu garder vidéo daaw, ñoom ak sukaa soreewu ñoo vidéo.
Di ko estati, waaw.
Ñu comme ni ngay garder vidéo Nawetu daaw yëpp yaa ngi moom.
zone de captage, waaw. Alaaji Sukaa yaa ngi ak 2021 ak 2022.
zone de captage. Boo ma partagé, ma partagé la bi nga ma partagé woon.
Waaw, yaa ngi 2022 ak 2023 ak 2024.
Ah, ba sama kër te taayee rek ba.
Xam nga yooyu yëpp loolu mooy li nga xamante ni bi mooy problème. Maanaam Sénégal ngay gis léegi nit ñoo xam ni maanaam bugguñu yëf yi baax.
Avancé.
Waaw, dañuy
Buñ ñee leen yëf yi baax na sax ñu mer.
Wax nga dëgg de, te da ngay dëkk ca biir dëkk ba de.
Voilà, léegi nag lii Kayre def, ñi ngi leen ciy félicité bu baax, ñoom ak ñoom Lamine Daaru ak Yaay Fatima, parce que pour sensibiliser la. Donc tamit waa dëkk ba yëpp ñañu defal nga xam ne bi kii jaar na fa yëpp, nañ gën a vigilant di bàyyi xel ci yenn yi, parce que nañ xam ni am na saay-saay yoo xam ne bu ñu sañoon màggal gi ndox matta bañ mën a wax. Donc nag il faut que population ba li nga xamante ni bi gouvernement def na ko, seen alal la, ñoom ñooñu ku ci nekk na xam ni moo ko war a sàmm. Nañu sàmm yëf yi. Loolu mooy li nga xam ni mooy li ci am solo.
Macha Allah. Kon Adja, lii la ñu indi woon. Ñu joxante ab dig ba suba ci waxtu wi.
Am na solo.